Est-ce que am dégg? Cheikh Bara Ndiaye du jóg ci plainte. Réew moo gis jeune bu fa ne lépp luy génne ci xibaar, man la ñuy wax ne maa ko njëkk a génne. Del seetlu kooku rek, chaque jour di lay demee te xam-xamam tollu loolu. Xam nga, gis nga, képp koo xam ne day sukkandiku ci ay rapport rek pour ne lii ak lii, loolu moo gën a yomb. Rapport rek mooy ça dépend, da ngay am maanaam les rapports sont issus des rapports. Yaa ngi may dégg? Da ngay am rapport ak nit mu lay jox ay rapport.
Tout à fait.
Clédor Sène noonu lay def te day am, gis nga, rapport provisoire yi ñoo koy rey chaque jour. Bés bu defee déclaration, day indi benn rapport provisoire wala loo xamante ne c'est un constat bu ñu ko wax, mu bëgg a ñëw def si ay révélation.
Tout à fait.
Te loolu moo koy daaneel. Léegi Birame Diop rek, wax dëgg neex Yàlla, la Pape Malick Ndour wax rek la def. Nee na ruus naa di dund ci réew moo xamante ne dañ may naan ministre, l'ancien ministre de la justice, de la jeunesse moo tëj lu ab ndaw. Nee na ku ko tooñ baal naa la. Xam nga loolu yëfu garmi la. Deuxième bi, Birame Diop, Yàlla da koo teral, moo tax mënut a toroxal nit. Gis nga lii nii bu dox, bu doonoon beneen ministre boo xamante ne comme élément bu bokkul ci Pastef la. Bu doon Birame Diop sax da koy baal, waxatuma la ku bokk Pastef.
Tout à fait.
Yaa ngi dégg? Troisième bi, ñu ñëw ci lan moo tax comme nitu Pastef wala koo xam ne chroniqueur nga di leen di jàppale, journaliste di leen di jàppale, wala nga doon ab partisan di leen di jàppale. Del seetlu ay famille Perez dañ koy utiliser naan ay ba leen Macky joxe lii ak lii. Xam nga ñoom la lañ jàpp. Ñoom réew mi dañuy jàpp ne képp ku fi juddeewul daal waroo mën a jëriñ réew mi. Xam nga moom ci ay révélation la doon dugg après dem. Loolu la article bi ne maanaam il a changé de costume quoi.
Tout à fait.
Crédibilité li koy dindi ci nit mooy ngay wax di wax di wax ba wax ci sa biir wax, tëj sa bopp. Moom mu ne un terrain de 4000 mètres carrés de un sax, loolu gëw ma ne espace boobu war na mën a am fële lu ci joxe ci palais, 4000 mètres carrés bu mu jox la famille Gabi Perez. Yaa ngi may comprendre? Mu ne si je ne me trompe pas, Birame Diop en était au courant. Maanaam yëg na ko. Loolu c'est des fausses allégations. Yaa ngi may dégg? Léegi moom.